Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratu Tahrim moom it madaniyatun. Lu ko tax a wàcc am na ñaari riwaaya. Riwaaya bu njëkk bi al-Bukhari moo ko indi. Ulamaul usul nag dañuy comparer hadis. Muxrijul hadis dañoo bari. Fànn gu doy waar gu jafe la. Daaru Qutni, Bayhaqi, Alxaakim, Ibnu Habban, ñeent yi ci hadis ñoo mujj. Ñi leen jiitu ñooy Abu Dawud, An-Nasaayi ak Ibnu Maaja. Ñett yi topp ci. Ki ci topp mooy Masnadu Limaamu Ahmed, Masnadu Limaamu Darimi ak Tirmizi. Ki ci topp mooy Al-Bukhari, Muslim moo ci topp. Ki ci topp mooy Bukhari. Ki féete kaw mooy Muwatta bu imaamu Malikin radiyallahu anhu, ndax ñoom ñëpp dañuy jumoo ci Muwatta ndax moo leen jiitu. Ñii nag bu ñu hadis ñëw na ci usul, li ngay njëkk a seet hadis bi ana ban moo ñëw te weddi ko wala mu opposé wanteeg moom. Ñaari hadis ñëw nañ, bokkuñu lu ñu wax. Dañuy njëkk a seet ki ko solo. Su fekkee Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, ñooy cheykhaani, booba moo gën a wér ndax asaxul kutubi baada kitaabillahi saxihaani. Bu fekkee nag Buxaari yoo ko solo moom dong mu wuuteeg Muslim, Buxaari yi la ñuy jiital ci Muslim ndax mooy sëriñam, Buxaari yi la ñuy jiital. Bu fekkee du ñooña, ñeneen ña ca des bu ñu solo, bu Tirmisi yi solo, moom la ñuy jiital gannaaw ñooñu, ndax nee na moom man kaana kitaabi fi baytihi fa kaannama rasulun fi baytihi yatahaddas ila axiri. Riwaay yi may indi nag bu Buxaari ya ngi ci ak Muslim, kon mooy gën a dëgër ci ulamaul usul, waaye benn bi bu Daru Qutni la, moom it wér na waaye bale ko ëpp doole. Dañuy wax ne te Aïcha moo doon nettali, nee na yonent bi ku bëggoon lem la lool nag. Ci ñun ko am lem danga ko koy sottil ci benn laytan, def ci ndox ba mu woyof, nga njar ko, bu ñëwee nga jox ko mu naan. Loolu amee sa néeg moom bés bu nekk dana fa ñëw. Bu jullee nag ba sëlmal, day jaar ci kër soxna yi, néeg bu ne mu dugg taxaw ci bunt bi nuyoo ba ne yépp a daj. Fu mu ayee fu mu ayewul fépp dana fa dem, fu nekk mu jaar fa, mujjee na fu mu ayee, bu demee nag toog. Mu ne benn bés nag mu dugg nekk Xafsatu bintu Umar ibn al-Xataab, te ayewu fa sax nag mu yàgg fa. Ñu ne waaw, lii moom lu ko waral, moom day daawu ko def. Fu mu ayewul, fi mu ayee la daan mujjee, mu njëkkee fu mu ayewul ba pare toog fa rek, nekk fa rek bañ a génn nag. Ñu ne nañ laaj sabab bi, ñu laaj ko, ñu ne ah, Xafsatu kat xam nga moom Qurayshi la, waa Makka la, ay mbokkam nag dañu ñëwoon, waa Aykal ñoo fa ñëwoon, ñuy ay mbokkam, ñu may ko fa nag genni ikkal, muy benn leket wala genn këll gu fees ak lem. Léegi nag mu denc ko, bu yent bi ñëwee rek mu njaral ko ci mu naan, moo tax mu di fa yàgg. Aïcha ne mooy nettali nag, Aïcha ne kon day danañ ci sàkk pexe ba du fa toogati. Ñu ne nu ñuy def? Mu ne Sawda, xam nga nu ñuy def? Du xam nga ne yàgg na fa te looloo tax bu génnee, bu fekkee si néeg la njëkk a jaar, bu ñëw rek da nga naan ko ah, yow mi Yàlla yónni looy, yow day yaa ngi xeeñ xet goo xam ne baaxul, neexul de. Bu ne la lem rek laa naan de, nga daa kon day xanaa yemba yi dañu lekk tojal, wax ko loolu rek. Mayit bu ñëwee sama néeg dinaa wax loolu. Mu ne ko waaw. Mu ne Zeynabu yéet bu ñëwee waxal loolu rek.
Kon te moom loolu la gën a bañ, di dugg nga di ko bantu, ah, kenn bëggu ko. Mu daal di ñëw nekk Sawda, ba mu duggee rek dal di nuyoo, toog tuuti, mu ne ko: "Lan ya yow, xet sa xetu tey gi day neexut, looy xeeñ?" Mu ne: "Ah, xet gu naqari." Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Ci man?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Moo ne man day lekkuma dara, naanuma dara, xanaa jaaroon na nekk Xafsatu de mu njaral ma lem ma di ko naan." Mu ne: "Kon de yemba yi xam naa dañu lekk tojal." Mu dal di am lu ko naqari, yonent bi dal di génn, dal di ñëw ci Aïcha, mu wax ko loola, mu nekk la même chose. Mu dem ca Safiyatu, Safiyatu wax ko loolu, mu nekk la même chose. Yonent bi taxaw ne: "Kon de man xaraamal naa lem, fekkee lem may def nii bañ di ma bantu, xaraamal naa lem." Loolu mooy riwaayatul Buxaari. Yàlla nag nekk lu tax ngay xaraamal lu Yàlla daganal? Ndax xaraam dafa nekk ci sab loxo. Mu ngi mel ni ku ne xaraam le naa soow mi, loolu de xaraam le naa ko. Déedéet, du ko tax xaraam. Yow da nga doon wax rek say wax. Xaraam moom Yàlla koy def ci mbir rek, bu ko defee dootul dagan. Waaye keneen mënta xaraam le dara ba mu xaraam. Daru Qutni moom ma ngi jëlee ci Ibnu Abbas, dafa wax ne Ibnu Abbas a ngi déggee ci Umar ibn al-Khattab, nee na loolu indi wut li ma tuxarrim, li ko indi mbiram soxna sa la woon, jigéen ji. Ne yonent bi dafa dugg ci benn umu wala tam bu tudd Mariyatul Qibtiya, te kooku ab jéebéer la, amul ay. Xafsatu xam naa demoon na kër baayam, nekku fi. Yonent bi dugg nekk Xafsatu moog jéebéeram boobale, ñu yàgg fa. Xafsatu ñibbisi rek kër baayam, fekk leen ci néeg bi rek, tàccu leen ñetti yoon, ne: "Ci sama néeg, ci sama ay nag." Yonent bi ne ko: "Waxel ndànk, li ma def xaraamut, kii sama umu walad la, néeg bi maa ko moom." Mu ne: "Dee wallaay, ci sama ay, ci sama néeg." Yonent bi ne ko: "Noppil te bàyyi lu mel nii, kon du amati, te fexeel ba bu ko Aïcha dégg, bu ko sa yeneen mbokki jigéen ñi dégg." Xafsa ne ko: "Ah, lan ngay def?" Ndeysaan, ak li muy baax yëpp dafa fiir rek, daanaka julli la daan fanaane. Xafsa ne ko: "Lan ngay def ba duma ko wax? Xanaa nga def lu rëy." Yonent bi ne: "Ndaw si ci boppam xaraam le naa ko, te bu ko nettali kenn." Mu ne: "Waaw, kon nag dootuma ko nettali comme xaraam le nga ko." Waaye naar mënul muñ xibaar. Mu jege Aïcha ne ko: "Ah, am na lu xew de." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Jéebéram bi ko xañ jàmm, bi nga xam ne moo ko xañ jàmm, xañu jàmm ñun ñëpp, fu mu dem yóbbaale ko, xaraam le na ko de." Mu ne: "Xaraam le?" Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Ah, loolu de jàmm rek la." Ba yonent bi xamee nag ne Xafsatu wax na ko Aïcha, jigéen ñi di ko ko xoolee nag, ci la yonent bi génne: "Bu soobee Yàlla, yéen fi laa leen bàyyi weer, yéen ñëpp fi laa leen bàyyi weer, du ngeen ma gis, dem dëkk ci jàkk ja." Ba 29 fan yi jeex, Yàlla wàccee saar wi, yedd ko ci nag, ne ko: "Sa soxna mënoo ko xaraamal, xaraam gi du nekk." Ulamaul malikiye ñoom, bu góor waxee jabaram ne ko xaraam leen naa la, sëy bi day tas, fawwa du baaxati. Malikiye yi yépp loolu la ñuy atte. Waaye yeneen ngir yi ñoom ne nañu ndem yonent bi xaraamal na soxnaam, Yàlla dindi ko, ndeke xaraam le nekkut ci làmmiñu nit, ci Yàlla la nekk. Ñu ne kon bu góor waxee jabaram ne ko xaraam le naa la, mu ne sëy ba tasut, xaraamut, fa huwa yaminun yukaffiruha, kafaratul yamin la. Loolu moo nekk ci fiqu sunna. Tirmisi itam loolu la solo. Loolu mooy riwayatu Daru Qutni. Naka noonu al allaama al Qurtubi it wax na ko. Al Qurtubi itam nii la koy indee ci saxiix. Mu ne waaye qissa bi lam tudawwan fi saxiix.
Raxma kulli zalika nag, Qurtubi moom la indi ci tafsiram, Imaamu Daaru Qutni moom la indi ci xadisam, Ibnu Abbas wax na ko, Omar Ibnu Alxataab wax na ko. Moo tax yeneen ngir yëpp di wax ne xaraam li naa sama jabar nekkul passé. Loolu la buur di wax ne yaa ayyuha nabi. Loolu la buur di wax ne yaa ayyuha nabi, ee yow yonente bi, lima lu tax tuxarrimu ngay xaraamal maa loo xam ne axalla daganal na ko laaw Yàlla lakk mu ñeel la, tabtaxi xanaa da nga doon sàkku kon mardaata aswaajika ngërëmal sa jabar yi rek. Moo tax bëgg lu neex Xafsatu tax ngay xaraamal sa soxna. Wallahu Yàlla gafurun aji baal la mu la, rahimun aji yëram la mu la. Qad farada dogal na laahu Yàlla lakum ñeel leen taxilata aymanikum, li nga xam ne dafa dagan ci seen ndeyjoor, mooy jébér boo xam ne taxilatul aymaan mooy milkul yamin, loo moom ak sa ndeyjoor Yàlla da koy daganal faw du mën a xaraam. Wallahu Yàlla mawlaakum mooy seen borom, woowu Yàlla al alim mooy aji xam, al hakim mooy aji xarala. Léegi nag wa is asarra, fat jàngatal ba sekkere ba defee mbóot ci sirru annabi yonente bi ila baadi azwajihi ci leen ni ay jabaram, mu def ca sekkere hadisan waxtaan ne bu ko kenn dégg. Falama nabbaat bihi, ba ndaw sa solo mbir ma, wa azharahu llahu feeñal ko Yàlla alay ci yonente bi, arrafa xam na baadahu lenn la, waaye wa arada mu dëddu rek an baadin ci lenn la. Falama nabbaa bi, ba nga xamee ne yonente bi xibaar na xibaar ba ndaw sa ci loolu, qaalat wax ko ndaw si ne waaw, man am baaka haza, kan moo la nettali ne man wax naa ko? Ah kon de xanaa Aïcha daf maa wor, ne bi ma ko waxee dama ne koon bu mu ko wax kenn, bu yonent bi yëg ne wax naa ko ko. Léegi nag yow kan moo la ko wax? Man am baaka hada, kan moo la ko solo? Qaala wax yonent bi ne nabbani solo na ma loolu al alimu ki xam ki, alxabiru ki dañ kumpa moo ma ko wax. Yàlla nag ne inta tuuba, su fekkee tub ngeen yéen ñaar Aïcha Hafsa ila lay jëm ci Yàlla, faqad saxat jënga na kat qulubukumaa seeni xol jëm ci lu bon. Wa in tadahara, bu ngeen kompaloo ba dimbalante alay ci yonent bi, ngeen kompaloo ko yéen ñëpp, fekkee loolu la ngeen bëgg ko bàyyi ci noonu, àndante dimbalante ci lor ko, fa inna Allaha Yàlla day huwa moom mawlaahu mooy boromam, mooy xaritam, moo méngoo ay mbiram, ak Jibril ak salihul muminin ak jullit ñi baax ñëpp, wal malaikatu mu ngi ànd ak malaaka yëpp. Kompaloo leen ngeen dem bako mu ànd ak Yàlla, ànd ak Jibril, ànd ak jullit ñi, ànd ak mboolem malaaka yi, ñoom ñëpp baada zalika gannaaw bu ngeen ko kompalooyee zahirun way dimbale lañu ko. Te asa mën na nag rabbuhu boromam, mooy nañ ko jànge woon ca suratul Ahzab bi mu leen tànnaloo ne nañ tànn toog wala dem. Alquran ne Yàlla mën na nag in talaqakunna ndem fase na leen, an yubaddilahu mu wuutalal ko azwaajan jabar xayran yu gën min kunna ci yéen ñii. Te Yàlla jeexalut, te am na ñeneen ñu gën, muslimaat ñu gën a omatu, muminaat ñu gën a gëm Yàlla, qaanitaat ñu gën a toroxlul Yàlla, tayibaat ñu dàq tuub jëm ci Yàlla, abidaat ñu dàq jaamu Yàlla, ña xam ne ñoo dàq jaamu Yàlla Xafsatu, sayxaat ñu dàq woor ak julli, sayibaat ay jeeg yu mel ni Zeynaboog Xafsatu ak Sawda, wa abkaaran ak i xeeg yu mel ni Aïcha. Buur ne bàyyi na loolu. Yaa ayyuha alladina amanu, eey yéen gaañi gëm Yàlla, qu musal leen. Loolu fiilul amri la ci bépp fiil boo xam ne xarafu ragg, ñaari xarafu ragg ñoo ko séq. Bu ko ñaari xarafu ragg séqee, bu fiilul amri ba ñëwee, xarafu ragg wi jiitu day dem, wu mujj wi day dem, ndax waqaa la woon. Loola la ñuy tuddee ci ñoom lafif. Maatalla illatayni fa lafifu mislu wali waliyuhu latifu. Lafifu qismaani huma ma qurina mislu shawa wa ka tawaafa atqina. Lafif gi nag mafruq la, ñaari xaraf ràgg yi xaraf bu wér, ñi xam tasrif rek lay waxal.
Xarafu wér moo leen teqale. Waqa, waaw dafa ràgg, moo njëkk. Beneen bi it dafa ràgg. Kon bu la filul amri bi ñëwee, benn xaraf rek lay doon. Bu doon filul amri musnad ila fard, da nga naan qi, qi rek ngay wax, musalal. Waaye waaw wii nag nekkul waawu kalima bi, waaye waaw la boo xam ne waawu jamaa, dañ ko def isnaad ila jamaa, damiru jamaa. Moo tax mu ne qu, musal leen. Bu doon kenn da nga naan qi, musalal. Buy kenn ku jigéen nga ne qiina. Wa ahlikum, ak seen ñoñ, naaran safara. Waquuduha, mattam ma, annaasu moo di nit, wal xijaaratu ak i xeer. Alayha, nekk na ca kawam di ko wattu, malaikatun, ay malaaka, xilaazun, yoo xam ne yu xiis lañu, shidaadun, yu dëgër, laa yaasawna laa, duñ mooy Yàlla nag, maa amarahum, lu mu leen di digal la ñuy def, wa yafaaluun, dañuy def, maa yumaruun, la dee fi digal leen ko. Kon nag nga xam ne doo mën a mucc bu Yàlla xasee joxe ndigal ci kii na dem safara, malaaka yooya nga xam ne xilaasun shidaadun laa yaasawna Allaha ma amarahum wa yafaaluuna maa yumaruun, xam nga ne kon doo raw. Yaa ayyuha alladina kafaru, fii rek la ko Yàlla wax, du ko waxati, ndax dañ ko jaralut moos mu leen di woo ci lenn. Kon benn yoon rek la Alquran wax yaa ayyuha alladina kafaru, waaye lim leen ci tegal mooy laa taatadiru, bu leen wut benn ngant yowma alqiyam, al yawma tey. Ñëw naan Yàlla damaa xamuloo nag, dama ko déggloo nag, Yàlla duma ko defateeg, sama baaloon bi yoon nag, déedéet. Laa taatadiru al yawm, innama tujzawna, naka def na fay leen, maa kuntum, la ngeen nekkoon, taamaloon di def ko. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran nag, tuubu, tuub leen illahi jëm ci Yàlla, tawbatan tuub, nasuuxan boo xam ne aji sell la mu. Asa man na rabbukum seen borom, an yukaffira mu far ankum walis leen sayyaatikum seen i ñaawteef, wa yudxilakum muy dugal leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiha ci suufam alanhaaru yoli yent. Yawma laa yuxzi mooy bés boo xam ne duy toroxal laahu Yàlla nabi yonente bi wala dina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañ maa wa ànd ak moom. Ulama yi ne nañu boo comparé yonente Ibrahima li muy baax muy maamam di abul ambiya, da nga gis li ko yonent bi gënee ci Yàlla. Ndax Ibrahima def noonu Yàlla wala tuxzini yawma alqiyama, kii nag waxu ko, Yàlla moo tëb rek ne yawma la yuxzi llahu nabi walladina amanu maa. Nooruhum seen leer yasaa dina dox bayna aydim seen kanam wa bi aymanihim ak seen ndeyjoor. Yaquluna ñu nga naan rabbana Yàlla atmim yan na nga matal lanaa ñeel ñu noorana suñu leer, waxfir lanaa nga baal ñu, innaka yow qadirun aji attan nga ala kulli shay'in ci lépp lëf. Yaa ayyuha nabi, eey yow yonente bi, yow jaahid na nga jihaar alkufaar ak yéefar yi, wal munafiqina ak naafiq yi, waxluz na nga xiis alayhim ci ñoom, ndax wa mawaahum seen tappuwaay jahannama safara rek la, wa bisa bon na almasiru mujjuwaay. Borom baa ngi jeexalee waxam tey, darsoom tey ci aw léeb, mais léebu doy waar la. Xam nga li muy léebu tey lu jaroon ñëpp di ko seetlu la. Gisaa nga koo xam ne def naan sama jëkkër borom xam-xam la, sama jëkkër waliyu la, sama jëkkër saalixu la, sama jëkkër jaamukatab Yàlla la, kon jarut may def dara man, ndax moo may yóbbu aljanna. Man kay xanaa damay toppi ndigalam rek mu yóbbu ma aljanna. Nit ñi dañ ci dem ba naan jigéen ju ne jëkkëram a koy yóbbu aljanna. Alquran ne maa ngi lay léebal léeb woo xam ne daa ci xamee ne caaxaani kese la. Beneen léeb bi mooy safaan bi. Jigéen ju baax lool, di jaamu Yàlla, yiw lool, bay lépp lu ñu tere, jëkkëram dënga lool ba jaaxal ko. Mu yaakaar ne ñu naan ko jarul ngay jaamoo ne Yàlla, comme sa jëkkër kàccoor la rek, yaa moom safara ngeen di dem. Yàlla ne déedéet, yowmal qiyaam du ngeen jote dara. Day dem ca safara sa, kii dem ca aljanna ja am fa beneen jëkkër rek. Loolu lay nettali, mu koy misaal ñaari jëkk yi, mu ngi ko misaalee ci jabar ju dëng te jëkkër ja baax. Yàlla ne nay yonent sax, ndax Nooxu na ngi nii, jabaram dem safara alku, Loota ngi nii, jabaram dem safara alku, kon loola du noonu. Mu ne beneen bi mooy ban?
Mu ne benn bi moo di ne Asiyatu bintu Mazaahim, jabari Firawna. Firawna ngi nii dënga lool ba Alquran ne ma nga safara, te moom mu ngi nii bokk ci ñi baax ñi dem aljanna, ba Yàlla di ko tabaxal néeg ca aljanna. Kon de mu ngi mel ni lënkoo góor ak jigéen day nekk sabab ci aljanna. Jëkkër wala jabar, am na jëkkër, am na jabar. Alquran ne déedéet, jigéen a ngi nii far amul jëkkër te moo gën ci jigéen yi doomu aadama yëpp, ba Yàlla naan ko yow tànn naa la, inna la stafaaki wa taharaki wa stafaaki ala nisaa'il alamin ya Maryam, te moo amul sax jëkkër. Kon ñàkk jëkkër du teree baax. Loolu lay léeb ne daraballaahu, sadd na Yàlla, masalan aw léeb, li ladina ñeel ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, mooy imraata nuuxin, jabara Nuux, wa imraata luutin ak jabari Luut. Ñoom ñaar kaanata nekk nañ taxta abdayni ci suuf suñ ñaari jaam, min ibadina ci suñ jaam yi, salihayni yedi way yiw. Fa xaanata, ñoom ñaar ñu wuruj ñu jigéen ña, huma yonente ya, ñu wuruj leen. Waaye bañ leen jàppee falam yugniya, du jëriñ leen yonente ga, ñaari yonente ya, anhuma ci ñoom ñaar ñooñu, mi ne laay ci Yàlla cheen tus. Waqila waxeef leen rek ne udxulaa, dugg leen, naara safara, maa daaxilin, ngeen ànd ak ñi fay dugg rek. Wa daraba laahu, sadd na Yàlla, masalan beneen léebit, li ladina ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Booy gëm, gëmal rek, ki nga àndal bu gëmal it du la wàññi dara. Muy imraata Firawna, jabari Firaw naa ngi. Is qalat, ba mu baaxee bay wax na rabbi Yàlla, ibni lii, tabaxal ma, indaka fa yow, baytan néeg, fil jannati ci aljanna, wa najjini, yal na nga musal ma, min Firawna wa amalihi ak jëfam, wa najjini nga musal ma, min al qawmi ci nit ñi, azzalimin ñi di way tooñ. Waaye keneen a ngi amul far jëkkër te moo gën far ci jigéen ñi, wa Maryam ibnati Imran, mooy doomu jigéen ñi Imran, lati mooy ndaw si nga xam ne ahsanat ñoŋal na farja payam ma, fa nafax naa ñu wal fii ci moom min ruuxina suñu ruuxu ga, wa sadaqat ndaw si de dëggal na bi kalimati rabbiha baati boromam, wa kutubi ak téere ya, wa kaanat nekk na ndaw si min alqaanitin ci ñi nga xam ne ñooy toroxlu seen borom. Sadaqa allahu mawlana alazim wa ballaga rasulul karim. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي. اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا. اللهم استر عيوبنا، اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولوالدي والديهم ولمن سبقنا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أدخلنا الجنة وما يقرب إليها من قول أو فعل أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والجوع والجدب، واكشف لنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم أعذنا وأعذ بلادنا من الجوع والخوف ومن الحرب والدمار والخراب. اللهم تقبل منا. اللهم وإن لم نكن أهلا للاستجابة فرحمتك أهل أن تنالنا يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحمن يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم يا حفيظ يا حكيم يا مانع يا دافع يا حي يا قيوم، احفظنا واحفظ ديارنا وأموالنا وممتلكاتنا وعلماءنا وحكامنا وأئمتنا ونسلنا، إنك على كل شيء قدير. ويا سلام صل وسلم على نبي السلام المسلم صلاة تسلم علينا، اجعل صلاتنا عليه مقبولة محلولة وبصفة مرضية وسريعة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube